Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxemes, 3 fan ci weeru rakki gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 19 fan ci weeru novembre ci atum 2020. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon am na luñ ciy tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ma lay bokkaalik dara te fekk xam naa ko, te it maa ngi lay jéggalu ci lépp loo xam ne bokkaale naa la ci te xamuma ko. Allahumma inni a'udhu bika an usrika bika shay'a wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna lu nu rëbb la, li nekk ci biiram it lu ñu rëbb la, ba mu des tudd Yàlla ak lépp lu mel ne moom ak aji xam ak aji xamlu. Xadis bi at-Tirmidi moo ko génne. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 52 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 18 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 37 simili, gee 7 waxtu wu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba wu tegal 5 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.